La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha, Maam Daam, la ilaha illallah. Waaw waaw. Suru Faal, la ilaha, Maam Daam, la ilaha illallah. Waaw. Suru Faal, la ilaha, Maam Daam, la ilaha illallah. Waaw waaw. Suru Faal Mamadu Rasulullah sallallahu nabi. Waaw. Suru Faal Mamadu Rasulullah sallallahu nabi. Waaw. Suru Faal, la ilaha, Faal Njaga, la ilaha illallah. Waaw waaw. Bala ay sa bure baax sëriñ am sa sooy bo mu baax mi lii lépp yow. Waaw waaw. Seex Atumaan Jóob, yow mi sa waay du ñeetaan sa waayu moroom. Waaw waaw. Maam Seex Ibrahima Faal bonu doon xaralooy Faal Njaga benn baay Faal du ñuy bee. Waaw waaw. Seex Atumaan Jóob bu doon xare dani dem ba jeex dunu dellu gannaaw. Waaw waaw. Ela Sëriñ Seex Bintu Faal, yow mi sa waay du ñeetaan sa waayu moroom. Waaw waaw. Illa la la ilaha illa la la ilaha illa la.
La ilaha illa la ilaha, gërëm nan la Faal. Allah la ilaha, la ilaha illallah. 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 Cheikh Atoumane Diop yàquloo diine Rasul. Cheikh Borom Congo Diop yàquloo diine Rasul.
Mami Seex Asan Diop, Yàlla daal la la toppee. Mami Seex Asan Diop, yàquloo diiney Rasuul.
Ñu leen ziyaare bu baax a baax, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di jiital si nuyoo beeg ziyaar bi Sëñ Muntaxa, Sëñ Basiru, ki ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal si andi Modou Mbend Fall, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu Maam Cheikh Fall gépp. Di ñaanal bu baax Cheikh Assane Diop, xalifa Cheikh Atman Diop. Di ko ñaanal Diop gudd fan ak wér, barke Cheikh Atman. Di ziyaare bu baax, di nuyu suñu sang bu baax bi, sëñ Moustapha Mbacké ibnu sëñ Abdou Gor Mbacké mu sëñ Cheikh Anta Mbacké. Mbacké bala ñuy ziar baax Mbacké, defetlu teewaay bi, ñaan Mbacké safar gudd lool, barke Cheikh Atman. Di ziare sunu sang, sunu yaakaar tey ëllëg, sëñ Assane Fall mu sëñ Modou Aminta Fall mu sëñ Moussa Fall, maam Cheikh Fall, teewlu si jotaay bi. Kon bu defee ñu jox Baye El si Diagne mu yeggale waxtaan bu kaddu yi, bu defee ñu jox xale yi ñu yeggale seen yéene si bis bi, ndax xale yi ñooy ziar si Cheikh Assane Diop, di tout tànk Cheikh Assane, Cheikh Atman Diop, di ay jàmbaar, di ay gaynde, bëgg Cheikh Atman lool, bëgg liggéey bi, fonk liggéey bi. Bisimilah.
Nit bu dikkee ci gaajoom, jóge ca àll ba tëb ak dëppam woom, day sant Yàlla. Ndax kat fii kër Cheikh Ibra Fall la. Maam Lat Fagile ba mu ko joxee Cheikh Ibra, moo ko jox Cheikh Atman. Cheikh Atman ngi nii toog, waaye nag Cheikh Ibra ngi nii toog, waaye nag rëbb bi dafa am dànnab gan, sunub sët, sunu xeet, waaye di dereti maam Cheikh Anta, muy sëñ Moustapha mii. Sëñ Abdou Gora, nijaayi sëñ Moustapha Bassirou, waaye di doomi maam Cheikh Anta, moo toog nii. Waaye nag way juram dëkk fii ci Congo, magam sëñ Mbàkke ba mu fi nekkee tax na ba ñu jël daayirab Cheikh Atman bi yóbbu ko Daaru Salaam. Ñu wax ñu ne yeyit kontorun de kër Cheikh Atman dafa oom ba jéggil nu ci kër maam Cheikh Anta. Keroog leen fa yóbbu kër Cheikh Ibra. Ma ne ñu naa ma neen kii soxna Maymuna Samb mooy waajuram. Maymuna Samb xar yaa baa ko jur, mu bokk ak man ndey, maamam bokk ak man ndey ak sëñ Asan mi. Waaye nag sëñ Abdou Gora ba mu dikkee sax, Baye Njàmme dana koy taalibe lanu. Mu ne ko dogalub Yàlla, Baye Njàmme, nun koy def? Mu ne ko nangu. Mu ne dogalub Yàlla ñëw. Kon Mbàkke, boo ñëwee, ñëw nga sa kër maam di kër Cheikh Ibra, mooy sa kër maam ci meen. Nga fekk fi Cheikh Ibra, fekk fi sa maam Cheikh Atman. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Xale yi dañ may laaj léegi ba waxtaan, ñu ne ma waaw, congoy ren jii ñaari bis la. Ma ne fu ngeen ko teg? Ñu ne ma démb démb tey dàqu ko. Ma ne leen borom baatin bu dul dox jëm kanam ñoo ko jiiñ baatin, waaye baatin newu fa, ndax Yàlla du wor. Kon Mbàkke, Yàlla na la jik, nga xam ne sa kër maama ngi nii. Su Daaru Salaam jotatee, lii may wax nag Maay sëñ Assane Diop mii, maay rakkam. Samay tànka baaxut, waaye war naa fu mu yónnee ma dem ànd ak doomam. Lu muy wax ma dégg ko, wax ko ca kaw, ndax sama mag, waaye maa di jaamam nag. Maguette Fall ma jur. Xanaa kon doy na waar. Kon Fall, ñi ngi lay nuyu te nag di la puukarewo, ndax lu xew kër Cheikh Atman mu dégg ko, dina am ndigalul sëñ Fallu moom sëñ Modou Aminta garmi ga dikk teew. Bu dee doom mu tudd ko, bu dee xew diine woo xam ne wii dagan na wu mu dégg, dana dikk taxaw. Fall, yàlla na yàgg. Waaye nag munoo wor, ndax kat fii mu toog Abdul Manaaf ay maamam, moom mi ngi nii. Abdul Manaaf ay maamam, ndax boo ne Abdul Manaaf, Hachim, Abdou Samad, Omar, Nawfal, Marxudila, Bakadar, Abubakar Ben Omar, Abou Dardaay, Njaajaan Njaay, Mbabba Buri Njéeme, Demba Njare Yàlla ma santoon Njare Wàqi, moom jugo xari Jóob, maami sëñ Asan. Waaye kilifa bu toogee, li nga xam lépp boo ko bëggee wax benn yoon da nga koy sonal. Foofu laa ko yemale Faal. Tey tuub nag, ndax def bëgguma ko def yëfi rab, damay tuub, damaa bëgg rek ñu xam daraja ji nga fi tooge. Sëñ Moustapha Mbacke mii, Xariya Ba Njaay fii la dëkk, Xayta Njaay ko jur, bokk ak Asta Jeng ndey mu jur Baay Njàmme. Moom it naka segal naka ndeer, Sëriñ Abdou Góora, maam Cheikh Anta, Tafsir Mbacke maaram, muy noonu maamam ba sëñ Madou Mbaye Mbëgge di jébbulu ci Sëriñ Touba ci ndigalul baayam, ba mu ko joxee lettre ba baayam joxe, mu ne ko: "Yaay Madou Mbaye Mbëgge?" Mu ne ko: "Waaw de Mbacke." Mu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Yow." Wax na ne Serigne Touba ne gees teg loxoom ci mbaggum maam Cheikh Anta, ne ko: "Kon boole ci seex mii, su ma doon bëgg nit koo xam ne kii du yonent bi, seex mii lay bëgg."
Ba ñu yegg si tey ci ki nga xam ne moom lañ koy defal, muy Cheikh Assane mii, yàlla na ñu leeral ko suñu doxalin ak suñu bëgg-bëgg. Comme ku si mel ni Njaga Sekk mii nekk jëwriñu ndaw yi nekk ca Touba, Aziz ak ñoom Maam Cheikh ak Sëñ Saaliw ak jigéen ñu ñu àndal. Booloo bi nga xam ne moom la ñu booloo suñu bëgg-bëgg di congo, te yaakaar naa suñu bëgg-bëgg si congo mënee suñu see def dara tàmmuñu si ndigalu Cheikh Assane mii. Ca ndorteel ba nag mu woyofal ñu ko, daal di ci ànd ak ñun, daal di ñu siy soññ, daal di ñu siy ñaanal. Ma jàpp ni nag mbooloo mi ku ko gis ak seen pas-pas ak seen i bëgg-bëgg, nga xam ne ñaan googu Jóob nangu na. Ñu la siy santaat di jaar comme fii sunu baay bi jaar, di ñaan seen man saxal la fi nga yàgg lool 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 lool, ndax am na njariñ. Amaana sax ñun mëneew ñoo wax, waaye dañuy leeral rek ni Jóob dajaleeti nañ suñuy fukk ak suñuy ñaar dërëm ak suñuy juróom, jëmale ko nag ci yu baree bari bari li woon ci bis bi, ci xeetu naan ñu def ci lu nu mën. Amaana sax mënuñu lépp, waaye jëm nañ ci bu baax a baax a baax ba def ci ay badge, mbooloo mi jaayante si badge yi, def lu nekk ba ku nekk daal di si tàbbal sa ñaq ngir ñu bëgg koo dajale mu tàbbi jëm sa loxo yi. Jóob, ñuy ñaan nga ñaanal ñu. Jóob, ñuy ñaan nga soññu ñu. Jóob, ñuy ñaan nga dolli ñu, ndax mën nga ko. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, mën nga ko. Dañuy tuubaat bu baax tey santaat nag ci sa kàttan gi ñu kàttan, ndax ñun mënuñu dara, duñu dara, danoo xeebu. Waaye yow Jóob yaay lépp te mën nga ko. Ñu koy sàkkuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Mënewuñ wax te mbooloo mi waañ wa yu bëree bëri mu ngi ñu fa tënk. Ndaw yi dajale woon addiya bu toll si 20 000, di la ko dellu siyaareeti, di si sàkkuwaat sa ñaan, di sàkk nga ñaanal ñëpp, ndax ñëpp a ko dajale, muy Touba, muy Dakar. Ñu defi ay groupe WhatsApp di sas kenn ku si nekk, ku si nekk di jaayante.
Ñuy sas mu metti loolu, ñu leen di laaj mu metti loolu Jóob, waaye sa bëgg-bëgg si yow moo waral ku si nekk jaayante si ñaqam. Ñu defar ay badge ak wàccaay xat-xat yeeg xat-xat yi ni mu baree, waaye ku nekk rek jaayante ba mu mat. Ñu jëndi ndox Jóob dafi was bëgg a jaayante it bi gën a rëy mooy sunu ñaq, fexe ba sa bëgg-bëgg si màggal gi daal di sotti. Ñu la siy santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di tuub. Amaana sax kilifa yii rek buñ fi teewee ba tàbbal ay wax rek, wax ji mën na, waaye danoo kontaanaat bu baax te suñuy wax ñu rafet si njort, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba fu ñu teew rek ku fay ñaan sax amaana da ngaa bëgg di ñaan lu rek, waaye ñaanal nan la. Ñuy sàkkuwaat seen ñaan bu baax bu baax a baax a baax. Jóob, ñu ngi tuubaat si kàddu yi nag bu wér a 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 wér, ñuy jégalu bu baax.
Nee na seen taxawaay yàlla ko Yàlla yokk dëgëral. Nee na seen pastéef ak seen yëg-yëg. Nee na yitte yëpp seen maam gis na ko. Yàlla ngeen mucc, Yàlla ngeen wér, Yàlla ngeen ñëpp ñu def ñu nekk taalibe murit te yàggal ñu fi, ñaan ak wér. Yàlla boole ci taalibe Seexul Xadiim yi. Yàlla boole ci ñi liggéey sëriñ bi, te ñu liggéey sëriñ bi Yàlla sëriñ bi gërëm. Barkeb Sëriñ Tuuba ak murit bu mag ba maam Cheikh Fall. Nangu ñaan.
Ñëpp tàllal seen loxo.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.